Salut sama gaay yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di leen dalal seen Galsen Phone. Tey ñu indi leen ndax ngay créer compte iCloud. Am na deux méthodes nag. Méthode bi dañ leen wan boo yoree sa téléphone mu nekk bu bees, nga bëgg ko cee dugal, nan nga ko ci créer. Léegi pour loolu dañuy ñëw wan leen, am na beneen méthode nag, mais bii dañuy ñëw wan leen pour boo yoree sa téléphone mu nekk bu bees. Bi ci des nag day doon compte Gmail lay boole. Léegi da nga ñëw sa connecté, def créer un compte Apple. Léegi nga def fii sa tur, après nga def sa sant fii, nga ñëw def sa adresse, sa date de naissance. Après boo dugalee sa date de naissance ba pare, nga bës suivant ci kaw noonu. Léegi fii da ngay ñëw nga def sa adresse kii bi, email bi. Adresse email bi ay @icloud.com lay terminer. Léegi da ngay essayer benn, bu jàll da ngay ñëwaat defaat beneen, parce que mën nga ko def du jàll. Comme nii fii nii da lay wan ne am na ko yor bu pare, doo ko mën a utiliser. Léegi da ngay changer kii bi rek, chiffre yi rek ngay changer, def ci lu la neex. Bu dee da nga defoon chiffre, da ngay changer waat chiffre, def ci yenn chiffre ba keroog muy jàll rek. Léegi boo paree nga def suivant. Waaw, léegi bi jàll na. Après nga ñëw def sa mot de passe. Mot de passe bi nag, premier chiffre bi bu la neexee nga def ko majuscule, mais forcément dafa war a am majuscule, am minuscule, am chiffre. Léegi man première lettre bi laay def majuscule parce que moo gën a yomb. Léegi boo defee mot de passe bi ci kaw, danga koy def confirmer waat suuf, même li nga defoon ci kaw rek moom ngay defaat ci suuf. Après boo ko dugalee ba pare, nga def suivant ci kaw noonu. Après nga bës suivant. Léegi mu indi la fi nga war a def sa numéro téléphone, nga dugal sa numéro téléphone. Après nga bës suivant. Boo dugalee numéro bi ba pare, après mu indi envoyé la benn code ci sa numéro. Léegi ci point yi nga koy dugal code bi mu lay envoyé, da nga koy xool ci numéro bi nga dugal nii lañ la ko envoyé. Boo paree nga bës suivant. Après nga accepter condition yi. Léegi fii moom da ngay xaar, ça dépend sa connexion. Bu gaawee mën naa gaaw, bu yeexee tamit mën naa yeex. Léegi nga xaar rek. Sinon rek day dagg boo génne. Après fii nga dugal dana, bu dee nay téléphone dafa am code comme sama bos, da lay indil code bi nga dugal ko. Bu dee amul code nag du la ko laaj. Léegi créé wu na ni email bi, adresse boo xoolee tur bi moo nekk noonu. Léegi dama leen wan naka nga koy vérifier, parce que boo ko vérifier doo mën a installer, te ñu bari loolu day doon problème ci ñoom pour ñu def ko. Léegi da nga ñëw mel ne ku téléchargé ko rek pour mu indil ma lool, nga mel ne kuy téléchargé dara. Après fii da ngay dugal mot de passe bi nekkoon ci bi nga créé woon rek, même mot de passe bi nga créé, bi nga defoon moo ngay defaat fii rek. Après nga def se connecté, nga bës se connecté.
Léegi mu indi la vérifier. Waaw, après nga bës vérifier foofu. Boo duggee nga xaar tuuti mu recherche. Après nga bu ñëwee nga accepter condition yi ba suivant. Léegi fi mu la bindal rii ci kaw, da ngay def Dakar par exemple, wala nga def Linguère, loola neex rek fi nga nekk. Léegi fi ci toppaat nga def Dakar encore, non, Pikine dimanche. Léegi code postal bi da ngay vérifier fi nga nekk, wala loo ci def rek dana def. Loo neex nga def 14 000. Ville tamit encore nga ñëw defaat Dakar. État nga def Dakar, sélectionné Dakar, def 221, def sa numéro téléphone. Bu dee yaa ngi beneen réew, bu la neex nga def beneen indicatif. Léegi boo defee sa numéro téléphone ba pare, nga ba suivant. Léegi noonu lañu koy créer, noonu lañu koy vérifier. Di ñaan bu dee gan nga ci chaîne bi nga abonné, like, partager.